Habib Ba di nuyu soxna Ndeye Demit Ndaw ak soxna Xadi Colonel Guèye ak sëñ Mansour Diop ak Nene Aïcha ak soxna Fatou Abdou Ndiaye. Yéen waa Sen TV, ñu ngi nuyu yëpp di leen ziar, di kontaan nag baax seen liggéey, macha Allah. Vraiment Sen TV moom vraiment yéen a fi ne daal, gis nañ liggéey bi ngeen koy doxalee, surtout ma soxna yi moom, macha Allah, dinañ ñaanal jàmm ak gudd fan. Vraiment ni ñuy liggéey rafet na, ñu ngi koy rafetlu, waaw, macha Allah. Waaw, sàcc gi bëri na trop ci dëkk bi, waaw, nit ki day liggéey alalam, benn waay ñëw rek sàcc lépp. Waaw, bu la fekkul yóbbu sa alal, bu la fekkee mën nañoo kii ba jël ci sa bakkan. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, nguur yi ñoo ñu war a dimbali di ñu sàmmal suñu sécurité daal vraiment, ndax ñoom lañ fi teg. Barki dem rek yàggul dara, buntu Pikine, sama benn doomu bàjjan atelier nañ daj yi, fekk mu yor ay tissus yu cher bi ñaw na ko pare, jot nañ ko ñëw, ñu daj atelier bi, yóbbu tissu yëpp. Metti na, xam nga, yàq liggéeyam, jëlaale xaalisam, ah, ci xale bu ndaw di liggéey. Nañ ñu dimbali ci sécurité bu baax a baax waaye metti na daal. Waaw, am jom di liggéey, nit ñëw sàcc sa matériel yóbbu ko ci lu dul dara. Non, loolu daal metti na daal vraiment waa Sen TV.